Waaw, si Xaadimul Quran.
Maanaam comme man dama bëgg ñu tàmbali, dama bëgg débat bi maanaam ñu dugg si. Ku ne xam na ne alfanaaw loolu moom wuute.
Waaw, heure bu ngeen pare pour dugg ci kay, man damaa war a joxe kàddu, maanaam bu ngeen ci dugg di ngeen jëw rek ne setaxlu noonu, man damaa war a joxe kàddu gi pare, man maa war a joxe kàddu gi. Waaw, lii ngeen di wax nii avant, lii ngeen di wax nii avant débat bi kay loolu.
Léegi nag man li ma ko laaj mooy ndax si wàllum aqida dafa am ay nit ñoo xam ne si ñoom lay dellu, maanaam si ñoom lay sukkandiku ci seeni wax ñoom ci côté aqida. Loolu man loolu laa ko laaj. Man dama am ay delluwaay si côté aqida, tudd naa ko, maanaam mooy waa tasawuf yëpp nag, yëpp yëpp bilastisna, si lu dul benn seppe. Ma tuddal la si Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Léegi li ma la laaj yomb na: ndax wàllum aqida ndax am nga si ay delluwaay ñoo xam ni si ñoom ngay dellu, si ñoom ngay sukkandiku si seeni wax? Man loolu laa laaj, te yaakaar naa loolu boo si tontoo rek incha allah ñu bàyyi seen Xaadim mu ubbi ñu dugg si.
Waaw, yow débat bi sax xam nga, je pense que am na nu mu gën a simple. Man taalibe Ibnu Taymiya la. Yow bu fekkee da nga nekk taalibe Ahmad Tijaani, je pense que loolu moo gën a simple pour ñu tàmbali débat bi directement. Fii ku nekk am nga sëriñ, ñun ay ñëpp ay taalibe lañ. Kon kay je pense que loolu mën na yomb, ñu jox Ubayd mu tàmbali.
Léegi yow taalibe Ibnu Taymiya nga?
Waaw, taalibe bu ndaw.
Waaw, mu ngoog.
Tuwayli ba Ibnu Taymiya.
Léegi Cheikh Xaadimul Quran, tënkal laaj yi nga koy laaj, bu ko defee ma jox ko ko, bu ko defee nag ñu gaaw, ma fexe ko tënkee noo xam ne da ngeen juboo ci lii ngeen di waxtaan, muqaddimaat yii ngeen di teg, bu ko defee nag ñu ma cee dugg. Léegi laaj yi mel na ne jox ma ko rek incha allah, tënk ko.
Léegi tamit ndax li ma beneen bi tamit, maanaam moom ndax jàng na ay téere si tasawuf?
Boobu mooy bi njëkk, waaw.
Muy benn. Ñaareel ba mooy moom saxal na ne moom taaliba Ibnu Taymiya la. Ibnu Taymiya mooy sëriñam, te Ibnu Taymiya saxal na ne tasawuf, Ibnu Taymiya saxal na tasawuf ci wax ji mu wax ni at tasawufu fi lxaqiqati nawun min as-siddiqina, fa huwa as-siddiqu alladi ixtassa bizuhdi wal ibadati ala alwajhi alladi ijtahadu fihi. Maanaam Ibnu Taymiya na tasawuf dëgg-dëgg naw la ci siddiqin, mooy way dëgguñu. Mu ne as-suufi bi, Ibnu Taymiya ne suufiyanke bi mooy as-siddiq, mooy aji dëggu gi. Léegi nag man te moom nee na taalibi Ibnu Taymiya, ndax lii Ibnu Taymiya wax ne mooy tasawuf, suufi bi mooy as-siddiq si boppam, bu ne as-siddiq mooy as-suufi, ndax loolu noonu yow da ngay nangul sa sëriñ li ma wax wala da nga koy wedd?
Léegi d'accord.
Incha allah.
Léegi ñaar yooyu mooy laaj bi. Léegi ñaar yooyu nag incha allah boo ci tontee, bu si Habiba la tontee rek dañuy tàmbalee, dama bëggoon ñu tàmbale débat bi.
Waaw, man bu fekkee téere yi moom maa ngi gëstu téere, surtout téere tarixa Tijaan, ay Jawaahirul Maani, maa ngi gëstu ay téere yeneen tarixa yi, tarixa murit. Man daal maa ngi yii dama koy jël ay téere yoo xam dama koy jàng. Yii damay gis ay borom xam-xam ci tarixa yooyu di def ay conférence di expliquer ci xasida yooyu wala ci téere yooyu, ma leen di teewlu. Noonu laa jàngee. Taxtal nag am na ko am micro boo xam ne dafa fay. Je pense Cheikh Ubayd, yow yaay modéré, mais à chaque fois bu ñuy wax mun nga fay sa micro comme ça, voilà.
D'accord, maa ngi tub, maa ngi tub, waaw.
Ci toftal aussi téere ñi nga xamante ni dañuy wuute ak sufiyanke yi, parce que bu sufiyanke yi waxalee saxal, nga dellu ci ñi nga xam ci ñu ngi wuute ak ñoom, nga déglu seen istidlal, dana la may nga mën a xam bu baax mbir mi fan la féetee. Amma li nga xamante ni Ibnu Taymiya wax na ko ci tasawuf, am na nawun min at-tasawuf. Man dama d'accord ak Ibnu Taymiya ci ni lu baax la. D'ailleurs mooy mbubu tasawuf bi nga xamante ni maa ngi koy ñawlu te bëgg koo sol.
Naw'un min at-tasawuf wala naw'un min as-siddiqin wala ban la ci wax noonu?
En fait man dama ni am na naw'un boo xamante ni min tasawuf boobu. Sëñ Xaadim, mun nga tëj sa micro ba ma pare. Waaw, maanaam tasawuf ci boppam.
Taalibe bi day mel ni jekkul ay waxu sëriñam de.
Ah, déglu ma rek.
Naw'un min at-tasawuf de.
Déglu ma, Ibnu Taymiya.
Cheikh Khadim, Cheikh Khadim, may ko, may ko, ok, incha Allah.
Ibnu Taymiya day wax tasawuf, daa di ni ñii lii la ñuy wax, d'accord naa seeg ñoom, ñii lii la ñuy wax juumte la, ñii lii la ñuy wax yéeféer gënu koo mag. Comprendre nga? Donc tasawuf bu fekkee da nga ko xamle ci ni moom mooy fexe ba lépp loo xamante ni Yàlla bugg ko mu dañ ci yow, ba saxal li nga xamante ni moom la Yàlla bëgg, loolu mooy dëgg-dëgg as-siddiqiya. Bu fekkee da nga ko définir noonu, moom mooy mbubbu tasawuf bi nga xamante ni maa ngi koy ñaw lu bëgg naa ko sol. Comprendre nga? Sëñ Xaadim moom dana xam mbubb bi may wax lan la, ndax sololoon naa ko, débat nañ ba ma solal ko mbubb bi.
Macha Allah, jërëjëf. Léegi kon ni ma leen déggee daal, xam naa ni su ma sañoon daal dañuy dugg ci lubbul mawdu. Dëgg la, fii ngeen nekk ni am na solo lool.
Maanaam léegi maanaam Xaadim, nga baal ma. Maanaam man bu ma déggee Habiballah li mu wax, Habiballah jàngul benn téere si tasawuf lu dul Jawahirul Maani, yi si des yëpp ay conférence la yu muy déglu moom.
Habiballah.
Xoolal, dafa am benn affaire boo xamante ni dama ngeen baal ma rek, Xaadimul Quran, man dama am loo xam dama la ko bëgg ñaan. Man je pense que tey bu ñu yéegee fii di débat, dañoo ñëw pour indi benn mawdu waxtaan si, di ñaan Yàlla boole ñu si ñi nga xamante ni yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana. Je pense que yéeguñu fii pour par exemple kii wane ni kee may waxal xamul dara, wala li ñu bëgg waxtaanee xam leen ni moom xamul ci dara, wala nangam ak nangam. Maanaam man nekkuma ci jokkalante boobu. Comprendre nga? Posé wu ma la question sax ndax ni la mos Jawaahirul Maani, est-ce que mos nga ko lire ba mu jeex? Est-ce que mos? Waaw, xam nga man dama ne man posé wu ma la sax question yooyu. Xam nga lu ma instant débat yi bu tàmbalee, li ma amal solo, xam nga lan la? Mooy yow li ngay wax di ci di indi ay dalil, di ko wax, di expliquer nit ñi mën koo dégg, am luñ ci jàpp. Tey ji loolu moom moo ñu fi indi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu li nga wax ni nangul naa la ko, mais li ñuy wax tasawuf la si boppam, tasawuf. Wala da nga koo bëgg a génnee si tasawuf?
Waaw, bokk na ci tasawuf, waaw.
Waaw, léegi nag comme tasawuf la, te yow nga ne Jawahirul Maani kase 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 nga jàng, wala boog jàngoo ko sax, maanaa ngay liir si téere tasawuf, yeneen yi si des ay conférence la yooyu déglu wala ay kaset ak yooyu noonu, ba pare yow nga bëgg a ñëw wax si mawdu boo xam ne maanaa mustalax bi mustalax suufi la. Loolu est-ce que nga yaakaar ne loolu, est-ce que yow mënoo woon bàyyi rek ba dem jàng ji téere alqawmu?
Xaadimul Quran, Xaadimul Quran, man dama lay fàttali ni yow yaa ma bind message ni ma damaa bëggoon ñu débat ci fana. Dëgg la wala du dëgg? Tontu ma. N'est-ce pas? Léegi man mënu maa toog jàpp sama ñàmbur, nga bind ma message ni ma damaa bëgg ñu débat ci alfanaa u. Ma ni la incha Allah loolu mën na nekk, ñu waxtaan ba tëral benn plan ni bu ñu duggee danañ waxtaan d'abord ci fanaaw ci Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya bind na ci fanaa, ñu wax, ñu waxtaan moom naka la ko jàngatee. Après Cheikh Tidiane aussi wax na ci fanaa, ñu ni Cheikh Tidiane nii la waxee ci fanaaw. Léegi yow doo ma fekk ma jàpp sama ñàmbur, nga woo ma ci débat ba pare, ma ñëw fii ngay def say tournure naan ma est-ce que kon lii war nga ci débat.
Waaw, léegi maanaam li ma la laaj ak li ma bëggoon a xam-xam naa. Léegi Ubaydu Rabbihi, bismillah, léegi mën ngaa jël ñu tàmbali débat bi incha Allah. Mais li ma bëggoon xam rek xam naa ko, mooy yow jàngoo benn téere ci tasawuf, yaa ko saxal, Jawahirul Maani kese ngay liir, te Jawahirul Maani lépp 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 kalimaat yu si bëri ay mustalahaat suufi
Man de.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Teg leen foofu seen loxo, teg leen foofu seen loxo.
May ma daqiqa, may ma daqiqa. C'est-à-dire que man waxuma ne ni jawaahir kese laa jàng. Man téere sufiyanke yi ma yor bëri na: Kaashiful Albas, Fusuusul Xikam ak Tabaqaat. Man damay liir lu bëri ci tasawuf, xasiida Sëriñ Tuuba, xanaa Sëriñ Tuuba, Masaalikul Jinaan. Maanaam man nekkuma fi pour nekk fi naan damay ñëw di la wax naan la lii laa jàng ou pas. Damaa bëgg tey liñ naan ku wax feeñ. Tey gis nga bu ñu defee débat ba wax lii génn ci gémmiñ yi, nopp yi di ko dégg, loolu moo am solo. C'est pas nekkuñu fi pour présenter benn CV, pour CV bi nekk loo xamante ni mooy dox ci diggante nit ñi ak déglu xam-xam. Voilà.
Léegi bismillah, kii Ubaydu Rabbihi, léegi mën nañoo kii tàmbali incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Habiballah, jërëjëf Cheikh Xaadim al Quran.
Di leen fàttali charte yi. Charte yi mooy kenn ku nekk 10 minutes la, te it nañu bañ a génn mawdu bi ñuy waxtaane. Ñaareel bi, kenn ku ci nekk sa 10 minutes bu jeexee, keneen ka ca des sañ na la poser question. Def naan noonu nga ko waxee woon Cheikh Xaadim al Quran ci ndégg lu ma ji la. Léegi balaa loolu, dama bëgg a yéegal slogan. Bu fekkee dina ma ko may, ma yéegal ko mu jàpp temps, koo xam ne mooy jàpp temps daal. Waaw, kuy jàpp temps, koo xam ne day jàpp temps, bu ko defee day caméra temps bi, bu ko defee at kii wax borom temps bi di ko gis. Loolu laa bëggoon. Léegi kan mooy njëkk, kan ku pare pour jàppal ma temps bi rek, na ko bind Yusuf, bu ko defee ma def ko demande, incha Allah. Pour jàppal ñu temps, ma yéegal ko balaa gën a guddi, ndax waxtu waa ngi dem, 29h59. Ubaydu Rabbihi 2022. Waaw, baax na, xaaral ma def la demande. Wala Daam Ñang. Waaw, xaaral. Ubaydu Rabbihi.
Waaw, ñu ngi siyaar, ñu ngi Xaadim.
Ñu ngi delloo ziar baax, alhamdulilah. Léegi jàppal ñu temps.
10 minutes, ah.
Waaw, léegi da nga koy caméra nag, temps bi ngay jàpp da nga koy caméra.
Waaw, mën naa ko caméra sama benn téléphone bi, waaw.
Waaw, caméra ko léegi, boo taalee caméra bi nga kii ko, bu ko defee nag su ma la joxee ndigal, su ma leen a bàyyi rek nga bàyyi.
D'accord.
Kon jërëjëf. Kon mawdu bi mooy alfanaau ci ind Ibn Taymiya Cheikh Tijaani. Xam naa ne ki may njëkk a jox kàddu gi mooy Cheikh Xaadim al Quran, moom lay njëkk a jox kàddu gi, mu leeral ñu lan mooy alfanaau ci, naam, mu leeral ñu lan mooy alfanaau ci Cheikhul Islam Taymiya rahimahullahu azza wa jal, mu leeral ñu lan mooy alfanaau ak ay xaajam ak Ibn Taymiya nan la ko gisee. Bu paree nag Cheikh Habiballah laaj ko ci ay dalil, yem ko ci laaj, Cheikh Habiballah tontu ca. Bul bàyyi de, bul bàyyeegum, su ma nee la bàyyi rek nga doog a bàyyi. Bu ko defee Cheikh Habiballah tontu ko ca. Bu ko Cheikh Habiballah tontu ba juboo foofu nag ci ñetti fanaa yi nga xam ne Cheikh Lam tamit indi na ko yépp ak lam ko ca la ci adilla, Cheikh Habiballah bu ko ci tontee ba loolu féete boor, ñaareel tom bi muy ñaareel une heure temps bi dañ koy jagleel Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wa ardah. Bu ko defee Cheikh Habiballah nag mooy leeral lam mooy fanaa ci inda Cheikh Tidiane. Boobaa nag laaj Cheikh Xaadim al Quran mu tontu ci. Def naa noonu lay demee. Ah, jox leen ma seen kàddu, noonu lay demee. Yéen ñaar jox leen ma seen kàddu, noonu lay demee.
Waaw, ba tey baax na, waaw.
Waaw, léegi dañoo waxoon ne Habiballah mooy tàmbali. Wala Habiballah waxuñu woon loolu?
Waaw, mun naa tàmbali. Bu fekkee Côté Cheikh al Islam mun naa tàmbali.
Mooy ay tàmbali.
Bu njegee ci Ibnu Cheikh Tidiane moom mu tàmbali.
Déet, man ma foogoon ne Cheikh Habiballah buy tàmbali ci Cheikh Ahmad Tidiane lay tàmbali, moom day tàmbali daal leeral alfana, wala Cheikh Xaadim Quran mën koo bàyyi mu tàmbali fu ko neex.
Waaw, léegi dañu waxoon comme bu dee ci Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moom mooy jël. Bu jëlee leeral. Bu leeralee, incha Allah, ba ma si amee ay laaj ak yooyu ma laaj ko.
D'accord, kon léegi Cheikh Habiballah, bismillah, jëwriñ bàyyil temps bi, bismillah. Ubayda rabbihi, bàyyil temps bi, Cheikh Habiballah, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fanaawu ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah, ñëpp xam ne ni fanaaw Cheikh al Islam dafa fekk istilaax boobu balaa muy juddu fekk nañu koy utiliser. Ñëpp xam nañ ci sufiyanke yi la siiwee ñuy faral di utiliser baat boobu. Léegi Cheikhul Islam moom ba mu ñëwee, baat bi nga xamante ni moom la fekk ñu koy utiliser, moom daf fa doon def bayaan pour wane ni baat bi ñuy utiliser dafa bëre ay jubluwaay. Donc di nga gis ay nit yoo xamante ne wala kuréel boo xam dinañ utiliser benn baat bi, waaye liñ ciy jublu bokkul. Donc il faut que ki nga xamante ni dégg na istilaax bi mu dem ba jàngat ba xam fan la wax ji ferankulaaye, ñii wax lan lañ ci jublu. Bu fekkee xam nañ lim ci jublu, léegi nag ci lay mën a nag jàll ci deuxième étape bi, daal di ni ah, lii kat boo koy nattalee ci Alxuraan ak sunna pour xam est-ce que lu ñuy nangu la, ndax maanaa bi dafay nekk lu saxeex wala nekk loo xam te ne dañ koy dàq, ndax maanaa bi dafay nekk lu dëng. Kon foofu rek incha Allah ma sukkandiku ci benn waxu Ibnul Qayyim li mu wax ci buntu fana, ndax taalibe Ibnu Taymiya la ñoom ñaar. Donc moom moo ko jàngal daana ko xeeti xam-xam yi. Ibnul Qayyim day wax ci Madaariju Saalikin, boo demee volume 4 page 342, mu ni lam yarid fi lkitaabi wala fi sunna Wala fi kalaami alsaxaaba wattaabiciin madxu lafzi alfanaa'i wala dammuhu, wala stacmaluu lafzahu fi hada almacna almushaar ilayhi albatta, wala dakarahu almashaayix altariq almutaqaddimin ay almutaqaddimun.
Teel temps bi, Ubayd Rabbihi, teel temps bi, Cheikh Habiballah, Ubayd Rabbihi, teel temps bi. Ubayd Rabbihi, waa kii léegi nii dañ koy doxee. Léegi man mii ma déedéet saa ma neel teel temps bi rek, teel temps bi. Léegi Cheikh Habiballah, bala nga àggale, léegi damay la Cheikh Khadim al Quran, ndax moom bu joxee référence, Cheikh Khadim al Quran, bu fekkee bëgg nga wër référence bi rek, da ngay wax borom temps bi mu téye ko, bu ko defee nga laajaat ko référence bi pour mu wax ko ba nga teg bu la doyee. Bu fekkee wóolu nga ko, incha Allah nga bàyyi ko mu dem. Bu fekkee da nga bëgg a wax xam carrément référence bi pour.
Waa, première bi mooy soxla naa li muy wax nii, mu wax ma fu mu ne, ma xool ko, may teg sama bët, muy liir, may dégg li muy wax.
Bàyyi, ok, léegi Ubayd Rabbi, bul bàyyi de, bàyyi ba ma ne, bàyyil ba ma ne la kii. Léegi Cheikh Habiballah, kii waatal référence bi.
Waaw, dama en fait maa ngi Madaariju Saalikiin laa nekk, maa ngi Madaariju Saalikiin, maa ngi volume 4, waaye xam nga volume bi day dépendre ci tabaay. Moo tax ma taal sama caméra pour di ko maanaam di ko wane daal. Gis nga fii maa ngi ci page 342, gis nga ko fii nii, mooy fi ma doon wax ni walam yarid fil kitaab wala
Xaar bala ngaa jàng, xaar bala ngaa jàng, jàng ci temps bi lay bokk. Léegi Cheikh Khadim Quran gis noonu la wala mën naa dem wala Cheikh Khadim, sëñ Khadim?
Waaw, léegi.
Référence bi doy na wala?
Léegi man sama muskila mooy débat bi, Ibnu Qayyim nu mu déggee fanaa la wala Ibnu Taymiya maanaam.
Léegi moom ci 10 minutes yi, xam naa moom moo ci wax nangam. Léegi 10 minutes yi moom, kenn ku nekk sa 10 minutes bu ñu la ko joxoon sax, nga di ci lépp, maanaam dagan na ñu daal lay fàttali, waaye daganut ñu maanaam ñu dagg sa temps. Léegi comme moom da koo tudd, yow da ngay après da ngay segg li mu wax tam am alaqa ak mawdu bi nga tonte ci li mu wax am nga leer ko ne ah, lii bokk ci mawdu bi. Maanaam 10 minutes yi, kenn ku nekk yak moom man sañ nga cay soppaxandiku la la soob. Bu ko defee yow boo génnee mawdu bi, dinañ xam ne diw daa génne mawdu bi. Loolu dinañ ko xam. Bu ko defee man loolu dinaa ko bind. Léegi man mën naa koo bàyyi mu dem. Ay ci bismillah. Léegi si Ubayd Rabbi, bàyyil temps bi.
Waaw, donc en fait man li ma bëggoon wax rek, dama bëggoon wax ni baat bi Ibnu Taymiya dafa juddu fekk ko fi, te sufiyanke yi ñoo bëri woon li ñu koy utiliser. Léegi lan mooy taxawaayu Ibnu Taymiya ci mawdo bi? Ma def istishhaad ci waxu Ibnul Qayyim, li muy wax ni baat bi nga xamante ni mooy baatu fanaa bi nekkul loo xamante ni maanaam saxaaba yi wala taabi yi ni daan nañ ko jëfandikoo ci maanaa bii nga xamante ni sufiyanke yi ñu ngi koy jëfandikoo, pour wane ne rek istilaax bu bees la. Man loolu mooy maxallu shahid, loolu laa ci jublu woon. Moo tax bi mu waxee ni lafz bu bees la, istilaax bu bees la, après mu ne wa nahnu la nunkiru hadha al lafz mutlaqan wala naqbaluhu mutlaqan. Kàddu gi duñ ko nangu de façon absolue, maanaam ñëw rek ni kàddu gi baax na, la muy wax lu muy jublu baax na, wala ñu dàq ko tamit. Ba laa budda fiihi min tafsil, waaye dafa laaj ñu détaillé ko. Détail bi moom mooy kii wax ñu xam bu baax lan la ci jublu. Wa bayaanu saxiixihi min maalulihi, pour xam la ca wér ak la ca wérul. Wa wasilatuhu min gaayatihi, xool lan moo ci maanaam jumtukaay ak lan moo ci jeex jubluwaay, jumtukaay ak jubluwaay bi. Donc foofu maxallu shahid bi mooy li ma bëggoon wax rek, moom mooy baat la boo xamante ni bu bees la, waaye kenn du wax ni dañ koy
Teel kii Ubayd Rabbi, teel temps bi, Ubayd Rabbi, teel temps bi, teel temps bi, Ubayd Rabbi. Di fàttali ñaari adversaires yi, kenn ki buy wax, ka ca des buy déglu waxi adversaire am na ko, wala boo ko waxi naataangoom na koy bind. Bu fekkee ni wala bu fekkee ni am na zakira bu ko mën a dabt, na koy dabt ndax bañ koo fàtte, incha Allah. Kum ci mën di doon nag, na koy bind ci li muy wax lépp, donte sax kii wax daa xaw a génn mawdu bi, na génn lépp rek, na ko bind wala mu dabt ko bu baax a baax. Loolu ma koy fàttali rek, incha Allah. Ubayd Rabbi, bàyyil mu dem. Bismillah, habiballah.
Waaw, léegi loolu laa bëggoon wax. Léegi nag ma ñëw nag ni gannaaw baat bi baat bu bees la, Ibnu Taymiya moom bu mu koy traité, lii moo tax mu ko doon traité, mooy maanaam ci misaan bi nga xamante ni dégg ngeen ko ci Ibn al Qayyim. Moo tax mu ni fanaaw moom ñetti xaaj la. Donc man première partie bi damay traité fanaa bi njëkk, ndax fanaa an iradati siwa la, fanaa ani shuhud ak fanaa anil wujud. Donc ñett yooyu la ñuy jàpp. Bu njëkk bi, sama 10 premières minutes yi kon incha Allah ci lii laa koy wax, mooy Ibnu Taymiya lan la gisee alfana an iradati siwallahi subhanahu wa taala. Donc Ibnu Taymiya, boo ñëwee si Majmul Fatawa, maa ngi ci volume 10, page 337, mu ngi nii. Gis nga ko: alfanaau alladi yujad fi kalaami suufiya yufassaru bi thalathati umur. Nee na fanaa bi nga xamante ni nekk na ci waxu suuf yanke yi, danañ koy faram-fàccee di ko firi ci ñetti mbir. Ahaduha, bi njëkk, fanaaul qalbi an iradati siwa rabbi, mooy xol bi jeex ci bëgg leneen lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, wa tawakkul alayhi, di ko wóolu, wa ibadatuhu, di ko jaamu, wa ma yatbau dalik, ak lépp lu topp ci loolu. Nee na fa haada, lii moom, xaqun, dëgg la, saxiix, lu wér la, wa huwa maxdu tawxiidi wal ixlaas, mooy tawxiid bu raxul dara ak sellal. Wa huwa fi lxaqiqati, te boo loolu mooy dëggantaan ibadatul qalbi, jaamu Yàlla xol, wa tawakkuluhu wal istiaanatu wa taalluhuhu wa inaabatuhu, di xol bi di wakkirlu si Yàlla, di dimbalikoo Yàlla, di ko jaamu, di dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, wa tawajjuhu ila Allahi, di jublu Yàlla, waxdahu, moom dong, la sharika lahu, du ko bokkaaleeg dara, wa ma yatbau dalika min al maarifi, ak liy topp ci loolu, toftal ci loolu ci ay xam, wala axwaal, ak ay yëg-yëg. Wa laysa li ahadin xuruj an hada, te lii moom jaaduwul kenn di dañ ci lii. Maanaam fanaa bi nga xamante ni sufiyanke yi ñu ngi koy wax, ñu siy jublu xol bu jeex ci bëgg leneen lu dul Yàlla. Lii moom Ibnu Taymiya nee na lii mooy dëgg-dëgg tawxiid, lii lu baax la, jaaduwul benn jullit, jaaduwul kenn di si génn, ñépp ko war a jëfe. Nee na wa hada huwa alqalbu salim. Nee na xol bu salim bi ngeen di dégg ci Alquran, Yàlla naan ci Ibrahima: is jaa rabbahu bi qalbin salim. Ibrahima ba mu ñëwee ci Yàlla, ba mu yeggee ci Yàlla, ba mu dikkee ci Yàlla, waaye nan la dikkee? Xol bu sell. Xol bu sell, Ibnu Taymiya nee na balaa nga koy am foog nga am fanaaw bi. Mu ne wa hada huwa alqalbu salim alladi qaala Allahu fihi: illa man ata Allaha bi qalbin salim. Wa huwa salaamatu alqalbi an al ictiqaadat alfasida, mooy xol bi dafay dañ set wecc ci bépp pas-pas bu yàqu, mooy pas-pas yi yéeféer yeeg bokkaale yi, wal iradat al fasida, wala bëgg leneen loo xamante ni lu baaxul la, wa ma yatbau zalika, ak looy toftal ci loolu. Mu ne wa hada al fana, jeex bi nag, laa yunaafihi al baqa, du dàqanteeg ab sax lu ñu tuddee al baqa, bal yajtamiu huwa wal baqaau fa yakunu al abdu faniyan an iradati ma siwa. Nee na day dajalikoo ak des bi jaam bi di desal wala buy des, ndax jaam bi ñaan ñi bu ko dajalee ci lay dañ ci bëgg leneen lu dul Yàlla pour di bëgg Yàlla kese subhanahu wa taala, di ko topp moom kese, du topp leneen. Wa in kaana shaa'iran billahi wa bi siwa, donte ni moom dafa xam ni Yàlla mu ngi fi, lu dul Yàlla nekk ne Yàlla mu ngi fi, lu dul Yàlla mu ngi fi, Yàlla mu ngi fi, lu dul Yàlla mu ngi fi, xam na ñaar yépp ñu ngi fi, waaye moom dafa dañ ci bëgg leneen lu dul Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala rek la bëgg. Dégg nga, wa tarjamatuhu qawlu laa ilaha illa Allah. Nee na lii, maanaam lii lu muy taabir, lu muy tarjama mooy waxu laa ilaha illa Allah. Donc laa ilaha illa Allah nafyun la wa isbaat, maanaam day dàq di saxal. Laa ilaha bi moom mooy fanaa bi, maanaam da ngay dañ ci bëgg di jaamu, di wóolu, di sukkandiku ci leneen lu dul Yàlla, saxal Yàlla, illa Allah muy baqaa ba. Wa kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan: laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, wala naabudu illa iya, ñun de moom rek la ñuy jaamu, lahu ni'matu, moom mooy yor xéewal, walahul fadl, moo yore ngëneel, walahu sanaaul xasan, moo yeeyu ñu koy sant sant yu rafet yu baax yi. Wa hada fi l jumla huwa awalu diini wa axirihi. Lii nag boo ko xoolee de façon générale, diine yëpp lii kese la, moo xam fa muy tàmbaleeg fa mu yem, moom mooy dëggal tawxiid bi, maanaam fanaa bi nga xamante ni moom mooy Moom mooy li Ibnu Taymiya wax. Donc ma jeexal incha Allah. Ñetti fanaa Ibnu Taymiya dafa fekk sufiyanke yi di ko jëfandikoo, waaye sufiyanke yi dañoo wuute. Dafa am ñoo xam te ni dañuy wax fanaa jublu ci lu wax ju bëri. Léegi mu ni ñetti catégorie lañ am: ñoo xam dañu ni jeex la ci bëgg leneen lu dul Yàlla, ñi ni jeex ci gis leneen lu dul Yàlla, ñi ni jeex ci nekkal leneen lu dul Yàlla. Mu ni bu njëkk bi moom, bu fekkee loolu lañ ci jublu, boobu moom mooy bu baax bi. Loolu moom lu baax a baax a baax la, bal tawxid kese la ku ko amul.
Ubayd rabbi, Ubayd rabbi yi nañ gis temps bi, temps bi gis duñ ko de. Ubayd rabbi. Ok.
Léegi
Ne ko def loo xam ne dañ ko ñu jàkkaarloo mu aca àggalal.
Fanaa bi nga dégg boroom xam-xamu salafiste yi, ñoom même bu ñu jëfandikool baatu fanaa, dañuy jëfandikoo baatu is nafi wal isbaat. Boo delloo ci maanaa bi, mook bii nii ñoo bokk même signification, mooy tawxiid dëgg la, lu baax la, jullit yëpp ko war a xam, war ko jàng. Ku nekk war nga góorgóorlu ba sa xol bëgg leneen lu dul Yàlla dañ si, ba nga xam Yàlla rek ngay bëgg, Yàlla rek ngay jublu, Yàlla rek ngay wóolu. Donc loolu dafa war a dañ ci sa xol, dañ ci sa làmmiñ, dañ ci say jëflanteeg nit ñi, ba nga xamante ne da ngay am dëgg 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 tawxiid. Naam, kon ñu doyloo foofu incha Allah, ma joxe kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Ubayd Rabbihi. Xam naa changer temps bi nga def beneen 10 minutes pour Cheikh Khadim al Quran. Xaama indi ko ci grand écran bi incha Allah. Jërëjëf ci def naa ne Cheikh Khadim al Quran dégg nga li mu wax. Léegi defar Cheikh Khadim al Quran, am nga 10 minutes, bismillah. Léegi Ubayd Rabbi, Cheikh Khadim al Quran bu tàmbalee wax rek mën ngaa bàyyi temps bi incha Allah. De tee ko, tee ko, tee ko, tee ko, defaraat ko, defaraatal 10 minutes yi. Cheikh Khadim al Quran, salaamaaleykum.
Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Léegi am nga fi 10 minutes ci mboolem li Cheikh Habiballah doon wax. Bismillah Cheikh Ubayd, bismillah Ubayd rabbi ayca.
Xaaral, xaaral, teel, teel, teel 10 minutes yi.
Teel, teel, teel temps, teel temps rek.
Ubayd rabbihi.
Ubayd, teel temps bi, defaraatal, defaraatal, defaraatal kii bi.
Waaw, léegi li ma doon ñaan mooy bu ma tàmbalee wax Ibnu Taymiya si boppam ni mu déggee alfana, te loolu noonu sori lool lool sax ni ko Sufyaan ngay déggee. Ni mu firee fanaa ne alfanaa u yufassaru bi thalathati umur, des koy firi si ñetti mbir fi kalaami suufiya, maanaa déggin googu wuute nag dégginu waa tasawuf. Léegi su boobaa maa ngi ñaan, maanaam bu ma demee ba bëgg a firi Ibnu Taymiya ni mu déggee fanaa, loolu Habiballah li mu doon wax dafa am yu ma si jaaxal, mu bëggoon ko koo laaj. Li ma koy njëkk a laaj, temps baa ngi dem te bu ma soñoon mu taxaw ba ma commencé leeral.
Xaara, xaara, kon xaara, xaara, Ubaydu, Ubaydu teel, Ubaydu teel, teel. Léegi temps bii nii, maanaam Cheikh Sëñ Xaadim, Sëñ Bamba, léegi temps bii nii, léegi comme li ngay wax nii maanaam day bokk ci temps bi wala?
Waaw, dama bëggoon comme bu ma duggee si alfanaaw di ko leeral ni ko Ibnu Taymiya déggee, comme mooy mawduu bi, ñu bàyyi mu dem. Mais li may wax nii, maanaam li Habiballah doon wax, dama see am ay iskalaat.
Léegi d'accord, léegi xaaral ma laaj si Habiballah am si Habiballah. Léegi moom kon maanaam daal su ma la déggee daal mooy da ngeen a am 10 minutes, bu 10 minutes bu daanoo am ngeen tamit maanaam temps bu boo xam ne du bokk ci 10 minutes daal. Kon loolu d'accord ngeen ko, ndax dafa mel ni mooy jëmmal la Xaadimal
Waaw, c'est-à-dire man su ma daanelee par exemple ku wax ba pare.
Ah.
Waaw, moom laa lay wax ni maanaam man bu ma waxee ba pare, moom sañ na avant muy temps di tàmbali mu poser question boo xamante ne ci mawduu bi la wala ci li ma wax, man ma tontu ko. Su ko defee mu doogay tàmbali wax. Loolu chartote nañ ko ba pare.
Léegi Cheikh Xaadim al Quran.
Kon moom bu poser question
D'accord.
Léegi première
Léegi Cheikh Léegi balaa loolu, poser question rek la mën a doon, poser question mu amul rek, amul développé, poser question rek la mën a doon.
waaw.
Non, amul.
Mooy temps bu nga xam ne bu
Buy développé day taal temps.
Ah d'accord, léegi Xaadimal Quran loolu noonu, waaw.
Bu fekkee Xaadim Alxuraan day wax ci temps bi lay bokk.
Waaw.
Mais bu fekkee Habib da koy répondre ñu ñaata temps bi lay.
Déedéet, maanaam Habiballah dafa mel ne Habiballah ni ma ko déggee mooy maanaam Xaadimul Quran mën naa poser question, Poser question ci lim doon wax, poser question bi nag du bokk ci temps bi. Léegi Xadim Xabiballah bu ko tontoo, léegi bu waree Xaadim Xuraan war a développé rek. Léegi nag bu Xaadim Xuraan bu saa bu développé rek, léegi lu ma bokk ci temps bi, loolu Xaadim Xuraan noonu la wala?
Waaw, loolu la leen dëppoo woon moom.
D'accord, léegi kon da nga koy def zéro, Ubaydu rabbihi nga téye ko zéro, Xaadim Xuraan posé question incha Allah, ndax loolu du bokk ci 10 minutes yi. Def ko zéro, nga téye ko noonu ba Xaadim Xuraan tàmbale. Bismillah, ayca.
Ma ne ko dama koy tënk rek. Léegi première bi mooy sànq dafa indi waxu Ibnu Qayyim, te loolu dafa def lu ñuy tuddee xaarijul mawdu, ndax lii ñu bind fii nii ñëpp ko mën a lire: alfanaa wa inda ibni Taymiya wa Cheikh at Tijaani. Naa ñu changé sax mbind mi, wa Seyj lañ bind, jiim lañ def, wa Cheikh Tijaani. Mu ngoog. Léegi moom mu ñëw di wax Ibnu Taymiya lim wax si alfana, te loolu bokkul ci moom, mais loolu jéggal naa ko, garaaw.
Xaadimul Quran, Xaadimul Quran, da ngay poser sa question.
Waaw.
Après lii ngay wax yëpp ñu dugal ko sa temps. Yow da nga am question yu posé question, da nga naan nangam, tu me poses une question, ma tontu la, après ñu ubbi sa temps. Lii bu la neexee nga wax ko ci sa temps.
Waaw, léegi ñaari laaj rek laa la bëggoon laaj. Première bi mooy damaa dégg nga ne boroom xam-xamu sufiyanke yi ni nu firee fanaa, maanaam ñetti mbir la. Léegi ma la doon laaj yan boroom xam-xam ñoo firee noonu fanaa si boroom xam-xamu sufiyanke yi. Ñaareelu laaj bi mooy Ibnu Taymiya si biir mu ne fanaa bi huwa mooy alqalbu salim, xol bu mucc. Ibnu Taymiya neen alfanaa wa anil iraada mooy alqalbu salim. Lii ni fan lañ koy fekk? Ndax si alquran lañ koy fekk wala si sunna? Ndax Ibnu Qayyim daf ne alfanaawu rotul ci alquran, rotul ci sunna. Léegi Ibnu Taymiya mi nga xam ne mooy sëriñu Ibnul Qayyim ne alfanaawu bii mooy alqalbu salim allazi qaala Allahu fiihi, te Yàlla sunu boroom wax na si. Léegi nag loolu loo may layaleelu, maanaam ñaari laaj la. Benn laaj bi mooy ni nga wax ne boroom xam-xam yi nii leen firee fanaa, boroom xam-xamu sufiyanke yi yan boroom xam-xam la? Deuxième bi mooy wax ji Ibnu Qayyim ne fanaa doo ko fekk si alxuraan, doo ko fekk si sunna, te Ibnu Taymiya ni wa haza fanaa bii huwa mooy alqalbu salim, mooy alqalbu salim, te alqalbu salim da nga koy fekk si alquran, illa man ata Allaha bi qalbin salim. Léegi loolu laal doon laaj, ma bëggoon nga leeral ma, après ma jël sama 10 minutes leeral jaxase yi nga jaxase yépp, incha Allahu rabbi.
D'accord, léegi Habiballah, yaa bala ngaa tontu dafa am lu may fàttali. Léegi bu ñu kiiwee, maanaam question réponse yi nga xam ne du bokk ci 10 minutes yi, buñ ko mënee tënk de, buñ ko mënee tënk, nga xam ne day ñëw rek directement nekk question, nga xam ne day jar sax ki koy posé da koy togg togg boo xam mën na koo tënkal, da koy togg, nga xam ne bu ko toggee bu ñëwee da koy posé. Waaye bu fekkee ni mu koy posé day xaw a jël temps, loolu day xaw a niru commentaire, te boo beneen adversaire am mën na koo xam ne ko lii da ngaa war a bokk ci temps bi ndax daa jël temps. Loolu maa ngi koy fàttali ñaari ñëpp, ñaari cër yëpp, incha Allah. Maanaam question yi, question réponse yi nga xam ne xëy na day tukkee ci 10 minutes yi mujjee daanu ci adversaire bu mënti doon, question boobu daa war a ñëw rek, borom da ko war a togg, daa war a ñëw directement saa mu nekk question boo xam ne day àndaale ak ay commentaire. Boo ko defee nag benn adversaire mën naa lor jëm ci ne force da koy dugal ci temps bi. Loolu maa ngi koy bàyyi loo xel. Sax la mën ngaa tontu ci ñaari question yi incha Allah. Boo tontee rek, bu ko defee 10 minutes tamit daal dem.
Alhamdulilah, ñu ngi waxtaan ci Cheikh al Islam Ibn Taymiya ni mu waxee ci fana ak pàcc yi nga xamante ni wax na ko, nga xamante ni moom dafa def tatabbu wal istiqra, liir na téere yu bëri, xam na bu baax tasawuf. Bu mu ko liiree, mu gis ni ñett ñi mo la ciy fekk, imma am sufiyanke yoo xam dañuy waxee ci an al irada, ñiy waxee ci shuhud, ñiy waxee ci wujud. Te question bi muy laaj bu débat bi di continuer.
Léegi yan sufiyanke ñoo wax ci iraada? Yan sufiyanke? Est-ce que mën nga maa tuddal benn suufi boo wax ne bu wax alfanaa wa anil iraada masalan?
Waaw, même Cheikhu Tidiane mii sax buñ ca tollee, da nga gis foo xamante ni wax na loo xam dañ ko dugal ci fana anil irada, dana wax ci shuhud, dana wax ci wujud. Xam nga, man dama jàpp ni débat bi boo xoolee niñ ko tënkee, dañuy wax ci fana anil irada, buñ jugee dem ci shuhud, buñ jugee dem ci wujud. Est-ce que tey jii ñu ni dañuy wax ci Ibnu Taymiya ba pare, buñ jugee ci Ibnu Taymiya dem ci sufiyanke yi, Est-ce que yow boo posé question boo xamante ni dafay dugalaat mawduu bi nga xam ne dañ ko bëgg faram-fàcce ci 2 heures de temps, est-ce que kon dinañ avancer? Loolu sama problème la, comprendre nga? Donc mawduu bi, incha Allah, danañ ko faram-fàcce tey.
Wallah, li ma la laaj dafa simple. Est-ce que mën nga ma see tontu wala mënoo ma see tontu? Maanaam dama laa laaj, da nga ne sufiyanke yi dañuy firee fanaa si ñetti mbir. Ma laaj la yan sufiyanke. Maanaam da nga may tontu si loolu ñu
Waaw, si Habiballah, si Habiballah, xam naa fàtt loolu faaw nga kii ci, incha Allah, ndax yaa ko may.
Am na bu gën a yomb. Cheikhu Tidiane tey boo balaa débat bi di jeex, ñett yëpp di nga ko ci fekk. Di nga ko fekk ci iraada, di nga ko fekk ci shuhud, di nga ko fekk ci wujud. Leer na.
Waaw, léegi yow sufiyanke yi, kon Ibnu Taymiya, Cheikh Tidiane da kaa boole si sufiyanke yi mu wax ni ñoo firee noonu fanaa te Cheikh Ibnu Taymiya moo jiitu Cheikh Tidiane. Kon Ibnu Taymiya, Cheikh Tidiane taxu koo wax.
Day tudd ay tur si kanam, di nga gis dina tudd ba tudd Xallaaj, moom day tudd Ibnu Arabi, day tudd tur yu bëre. Man xam nga dama am lu may ñaan.
Léegi fanaa bi mu wax al fanaa wa an iraada, ban suufi moo ko firee noonu? Ban suufi? Ndax bul wax Cheikh Tidiane, ndax Cheikh Tidiane, Ibnu Taymiya moo jiitu Cheikh Tidiane. Léegi tuddal ma benn suufi ne ma suufi bii kat nii Ibnu Taymiya firee fanaa ne al fanaa huwa al qalbu salim, mooy xol bu mucc, te dañ koy fekk ci alxuraan. Wax ma benn suufi bu ko firee noonu, ndax alfanaawu mustalax suufi la. Maanaam li ma la laaj c'est très simple, tontu ma si loolu ñu avancé. Yow yaa bañ ñu avancé.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Ma deuxième question tamit bu ko daw. Bismillah. Maanaam yow sa problème mooy dañ lay laaj doo tontu. Maanaam li ma la laaj, nii nga firee alfana ne suufiyanke yi noonu lañ koy firee.
Très simple.
Ban suufi moo ko firee noonu?
Question bi de passé naa ko léegi.
Léegi may leen ma tuuti. May leen ma tuuti.
Léegi D'accord naa ma.
May leen ma tuuti.
Man wéy, question bi jàll naa ko. Yow léegi jëlal sa temps nga développé.
Léegi li ma la laaj nii mënoo ma see tontu. Ah, Habiballah, Habiballah.
Waxuma la mënuma la.
Waaw, tontu ma.
Dama koy répéter encore une fois.
Waaw, léegi tontu ma ban suufi ban suufi moo firee alfanaa Moo wax si alfanaa wa anil iraada, ban suufi?
Yow da nga ma woo Déglu ma rek, da nga ma woo ci débat. Xoolal, xoolal.
Waaw.
Xam nga man lan laay bañ xaarimul Quran. Mënuñu am mawdu boo xamante ni déjà nii la ñu tënk ni nii la ñuy waxtaanee. Yow ci biir question nga bëgg ci biir question yi mu nekk ay yeneen.
Léegi Cheikh Habiballah, Cheikh Habiballah, may ma bu fekkee léegi ma ko may.
ñuy traité.
Xam nga man may modéré.
Waaw.
Te man yéen ñaar li ngeen dëppoo képp, man moo tax lépp lu ngeen dëppoo, lépp lu ngeen di d'accord na ngeen ko xoolaat, ndax man li ngeen dëppoo rek ci laay tabax. Léegi yéen ñaar da ngeen am, xam nga yéen ñaar, man sax su ma soñoon maanaam diir bii ngeen def nii sax mën na 10 minutes, su ma soñoon loolu da am, mais comme yéen a ko d'accord ci seen làmmiñ moo tax léegi da ngeen a d'accord. Ginnaaw 10 minutes yi nga xam ne bokkut ak 10 minutes mawdu bi, am ngeen question réponse. Man nag charte naa ne question bi ki koy posé, ni mu ko war a posé daa war a gaaw, da ko war a togg, nga xam ne day ñëw rek posé ko. Mais yow comme yow yaa joxe woon sa accord ne loolu mën naa nekk. Même yow mi sax boo ñëwee, incha Allah, ba sa 10 minutes, bu 10 minutes xaarim jeexee, bala nga tàmbali sa 10 minutes mën nga ko def noonu. Comme yow yaa joxe woon loolu, faaw mënut a ñàkk daal, faaw nga tontu ci, ndax xëy na allahuma ngeen delluwaat ginnaaw ci loolu yi noonu yi, incha Allah. Léegi est-ce que doo ko tontu benn yoon rek ñu tàmbali 10 minutes yi?
Waaw, man xam nga dafa am lu ma bëgg a wax. Man soit da ngay ñeme débat ak man, ñu xuus ba dem ba càppaandaw ba, wala nga bëgg poser ay question blocage, parce que bu fekkee question blocage la, duñ dem. Xam nga tey par exemple Dem génnee, parce que dem génnee, waaw, may ma daaneel, may ma daaneel, may ma daaneel.
Habiballah, Habiballah, est-ce que doo ma tontu ñu avancé? Maanaam Mais tontu ma, maanaam yow Dafa mel ni yow yaa bëggoon ñu débat.
Xaar, may ma daaneel.
Non, déglu rek, yow bëggoo ñu débat.
Déglu ma.
Parce que mënuñoo dëppoo. Waa, xaar, xaar, xaar. May ma ngir Yàlla, xam nga samay 10 minutes laa toll. Man maa war a wax, bëgg nga ma wax, te li ma la laaj dafa simple. Ma bëgg débat moo tax man maa la envoyé message na la nañu débat ci Alfana. Ñuy ñëw di wax ci Alfana, génn ci, nga génn ci, yow dem ci
Léegi man est-ce que du ma jël sama dogal? Léegi xam nga nu ñuy def? Léegi man jël naa benn dogal boo xam ne man maa koy jël. Léegi Ubayda Rabbi taalalal xaadimal Quran 10 minutes. Léegi ñaari question yii, xaadimal Quran, maa ngi xam naa maa ngi sàkk ci yow nga mujjee ko. Léegi Habiballah bu ñëwee, même bu ci tontu, bu ci waree tontu, damay téye temps bi. Bu ko defee nag ngeen àggal discussion bi nga xam ne day génn 10 minutes yi, ngeen àggal ko foofu. Fekk te fekk yow tàmbali nga sa 10 minutes pare. Xam nga li ma wax?
Xam nga Xaadim Alxuraan li nga wax?
Cheikh Obeid.
2 minutes, waaw.
Même 2 minutes ma am lu ma wax.
Samay Amoo leneen loo mën a wax.
lu important. Xam nga xam nga débat bu fekkee yow sa 10 minutes.
nga tontu question bi ma la laaj. Maanaam Waaw.
Nee naa la question bi man du ma ko tontu léegi. Est-ce que aw ma droit bañ a tontu?
Da nga naan li nga ma laaj nii xaw ma ko.
Léegi yow mun nga jël.
Maanaam yow da nga ñëw ne sufiyanke yi bu nu fi, maanaam bu ñuy firi fanaa nangam lañ si jublu. Léegi ban suufi moo wax loolu? Man loolu kay am naa droit laaj la ko. Benn nga ne ma suufi bi moo ko wax, wala nga ne xaw ma ko.
Waaw, am na droit. Xaybala, bu ma sukkandikoo ci seen kàddu de, loolu am na droit laaj ko ndax da koo tibbee ci biir li nga wax.
Non, man sama problème mooy ndax yow dama lay bàyyi.
Lan laay bañ?
Waaw.
Xam nga tey bu fekkoon da non, déglu ma, déglu ma. Waaw, déglu ma rek, déglu ma. Maanaam tey bu fekkee ni dañoo ni yan sufiyanke ñoo xamante ni ñoo wax ci fana anil iraada, tey jii ma war a dem ci ay référence. Tey jii su ma ko waxee diw, mu ni ma diw boobu fan la ko wax, ma war a dem léegi lijjanti, ñu ni ma waa foog nga yow yaa ni wax ni, par exemple su ma ne Ibn Arabi wax na ko masalan, mu ni ma fan la ko Ibn Arabi wax, ma war a dellu. Maanaam tey nekkuñu ci débat wu débat boobu, débat bi ñu nekk c'est très simple. Ibn Taymiya lan la wax
Yow booy débat da ngay préparer tasawuf la ñuy wax si alfana, préparer téere ponkal, téere ponkal yi. Non, déglu, da ngay déglu.
Danaa la may lu gën a simple Danaa la may lu gën a simple ah.
ci téere ponkal yi dajale ba pare. Waaw.
Léegi question bi xaw ma ko léegi, question bi xaw ma ko léegi. Yow demal léegi sa raisonnement.
Ubayd, bàyyil 10 minutes, bàyyil 10 minutes. Ubayd rabbihi, bàyyil 10 minutes, bàyyil 10 minutes.
Waaw.
Ubayd rabbihi, bàyyil 10 minutes. Sëñ Xaadim, Sëñ Xaadim, bismillah. Léegi Ubayd rabbi, bàyyil 10 minutes. Sëñ Xaadim, 10 minutes tàmbal na.
Waaw, léegi man muskila bi ma njëkk a am mooy naka ngay débaawee te pare woo. Ñaareel ba mooy ñu tënk d'accord si ne ku wax ba noppi la mu wax, bu fekkente ne ka muy débaawal am na iskaal sa loola, maanaam jaaxal na ko, mën naa laaj. Te man li ma la laaj c'est très simple: Habiballah, lii nga wax ban suufi moo ko wax? Nee ma suufi nangam. Mais loolu li ma la doon laaj sànq si commencement débat bi mooy tasawuf fànn la boo xam ni boo si bëggee dugg, boo si bëggee sóobu, faaw nga dem si waa tasawuf si boppam.
Teel temps bi, teel temps bi, Ubayd, teel temps bi, Xaadim Alxuraan même tout, teel temps bi, Ubayd, teel temps bi, Ubayd, teel temps bi. Mbokk yi, ñi nañ bàyyi commentaire yu xaw a lefee nii, comme ixlaas moolal jotaay bi, sellal jëmmi suñu borom ji azza wa jal te képp tax ñenn ñi commentaire, yenn commentaire nañ ko moytu insha allahu azza wa jal. Aco, bàyyil temps bi, Cheikh Xaadim, continue insha allah.
Léegi loolu moom mooy benn bi. Ñaareel ba mooy sànq wax na ba tudd nu mu tuddati Ibnul Qayyim, indi wax ju mu wax, te wax jooju mu wax ne Ibnu Qayyim moo ko wax. Wax jooju doo ko maana ne alfanaawu doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna, doo ko fekk ci salafu saalix, comme ni ko Habiballah inde. Loolu Ibnul Qayyim wuute nag Ibnu Taymiya. Li tax wuute nag Ibnu Taymiya mooy Ibnu Taymiya ci boppam daf ne alfanaawu dañ koy fekk ci alquran. Si noonu nag laay ñëwee firi fanaawu biñ toll nii. Maa ngi ci Majmuul Fatawa volume 10, Majmuul Fatawa volume 10. Alfanaau allazi yujadu fi kalaami suufiyati yufassaru bi thalathati umurin. Fanaa bi nga xam ne dañ koy fekk ci kalaamu suufiya, ci waxu suufiyanke yi, dañu koy firi ci ñetti mbir. Ibnu Taymiya daa juum fii. Li tax mu juum fii mooy Ibnu Taymiya dafa am lu mu bëggoon saxal, mooy troisième fanaa ba. Maanaam dafa bëggoon saxal ni suufiyanke yi dañoo gëm ne mbindee fi ay yàlla leen, yàlla mooy mbindee fi. Moo tax mu jël fanaa ne suufiyanke yi bu nu waxee fanaa ñetti mbir lanu koy firee. Léegi damay ñëw dajji loolu, te si téere tasawuf laa koy dajjee. Teel temps bi ma ibbi téere wane ni na fanaa si kalaamu suufiya yi kenn du ko firee ñetti mbir. Loolu laa ko laaj. Léegi ñu dem incha allah.
Ubay kii Habiballah déjà maanaam di fàttali teel temps bi, Di fàttali ne nit ku war a jukki ab téere, diggante bi koy jukki dañuy téye temps bi, ah Habiballah.
Incha Allah, incha Allah.
Jaajëf. Kon Xaadim Xuraan, jukki li ngay jukki, boo paree rek nga wax waa ji mu compte, incha Allah.
Léegi yéen a ngi gis sama caméra da bàyyil temps bi dem. Yéen mu ngoog, bàyyil temps bi dem. Ubaydu rabbihi.
Ubayd rabbihi, bàyyil temps bi. Daa mel ni gis Ubayd rabbihi dafa mel ni gisatuñ de, dafa mel ni gisatuñ temps bi de, daa mel ni sa profil bi moo fi nekk actuel.
Waaw, téere bi mooy
Ubayd rabbihi 22.
Taiyatu suluk ila
Xaadim Xuraan, xaaral. Ubayd rabbihi yaa ngi fi, Ubayd rabbihi 22 yaa ngi fi. D'accord, bismillah, àggale.
Téere bi mooy taiyatu suluk ila malikil muluk. Kan moo ko nazmu? Qutubul wujud al aarif billah Seydi Ahmad Urbu Sharnubi. Mu ngi génn àdduna 994 hijri. Nazmu la nag, maanaa way la. Ki ko sarxa mooy Cheikh Abdul Majid Alcharnubi al Azhari. Pour dàq, maanaam pour éliminer, pour dajji, pour effacer waxu Ibnu Taymiya bi mu tuumaal sufiyanke yi, ne sufiyanke yi bu nu waxee fanaa des koy firi ci ñetti mbir. Xool leen lii bu baax. Wal fanaau bi fatxil faa wal madd, fanaa ci fatxa faa ak madd. Wa innama qasarahu fi l bayti li darurati l wazni, da koo qasr ci bayt bi ngir daruratul wazn. Yutlaqu, dees na ko boyal, ala maana yey ni ci ñaari maana. Fanaa u ñaari maana képp la am, képp képp képp. Ibnu Taymiya moo am lu mu bëgg a gëmloo nit ñi ni dafa am beneen fanaa boo xam ne sufiyanke yi dañ koy utiliser, te wallahi du dëgg. Mbokk yi, loolu tax ma laaj Habibullah ne ko man gisuma sama temps de ubaydu rabbihi. Loolu tax ma laaj Habibullah ne ko lii Ibnu Taymiya wax, ban suufi moo ko firee noonu? Te loolu amul. Kon Ibnu Taymiya tuumaal na waa tasawuf, te tuuma nag mooy seen pas-pas ñoom wahabiya yi. Ahaduhuma, benn si ñoom ñaar. Kon ala maana yey ni ñaari maana. Ahaduhuma, benn si ñoom ñaar, suquutul awsaaf al mazmuuma, mooy rotub melo yu nu ŋàññ yi. Kama anna al baqa wujud al awsaaf al mahmuuda. Sufiyanke yi bu nu waxee alfana, liñ ci jublu première maana bi mooy rotub melokaan yu nu ŋàññ yi. Allahu akbar. Kama anna al baqa, comme ni nga xamee ne baqa mooy wujudu am al awsaaf al mahmuuda, am melo yu nu sant yi. Wa thani, ñaareel ba, al istigraaqu, mooy lab fil musaahadati al qalbiyati, si musaahada ak xol, xatta laa yascura, ba du yëg, bi gayrillaahi, si kudut Yàlla. Loolay ñaareelu fanaa bi, nga lab si gis gisuk xol ba doo yëg kudul Yàlla. Wa yaxiibu an nafsihi bil kulliyati, wa yaxiibu mu fàddu, an nafsihi, walis boppam, bil kulliyati, si lépp, dem ba abdu bi si boppam, jaam bi dootul yëgati boppam, dafay effacé wu, dafay éliminé wu. Wa huwa intihaau sayri ilayhi taala, loolu mooy doytaluk dox jëm si borom bi. Fa yakunu faaniyan fi llahi baaqiyan bihi ala xaddi qawli baadihim: wa bacda alfana fi llahi kun kayfa ma tasha, fa ilmuka la jahlun wa ficluka la wizru. Xabiballah, di nga ma dimbali nag, ñett fanaaw yi nga wax ne sufiyanke yi ñoo ko firi, nga indil ma téere wala nga indil ma dalil buy wane ne sufiyanke yi bu nu waxee alfana ñetti mbir lañ ci jublu. Muy benn. Léegi ñu bàyyi boobu ba tey si dëppoo gi sufiyanke yi dëppoo ne si alfana buñ ko waxee Ñaar la: dañ ba set wicc si jikko yu bon yi, des si jikko yu nu sant yi. Ñaareel ba mooy lab si gisuk xol ba dootoo yëgati kudut Yàlla, fàddu an nafsihi, walis boppam, bil kulliyati, si lépp. Léegi ñu teel temps bi, ñu demaat ci beneen téere. Teel ma temps bi sa waay. Lii ma wax ni, li ma doon leeral sànq, téere bii ma tiim, gis ngeen ko, ar risala al qushayriya, ar risala al qushayriya. Ki bind téere bi dafa maanaam da si biir téere bi da see def ay mustalahaat suufiya, ay mustalahaat suufiya. Habiballah nag, problème bi mu am mooy moom dafa xamul dara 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 si tasawuf, jàngul benn téere si tasawuf. Wax na ko léegi, Habiballah nee na Jawahirul Maani képp la jàng. Waaw, naka ngay jàngee képp jawaahir, te yow Jawahirul Maani bi nga jàng, da nga koy jàng jànginu inkaar, maanaam weddi, te delluwoo si tasawuf, maanaam xawmu ya nitu tasawuf yi nin, maanaam buñ waxee ay baat, su nee dee almawtu luñ si jublu, bu nee alfanaaw luñ si jublu, boo si delluwul doo dem. Xool leen bu baax. Ashaara alqawmu, ashaara junñu na, alqawmu gaawi Yàlla yi, bil fanaa'i, si fana, ila suquuti al awsaaf al mazmuuma. Kon lii dëppoo naag li, dégg nga, al Cheikh Abdul Majid al Sharnubi al Azhari wax si ba muy sarxa nazmu taiyati suluk. Xool leen bu baax mbokk yi, alfanaawu bu ko sufiyanke yi waxee, alqawmu nag buñ ko waxee mooy assuufiyuun, dañuy junñu alfana si ne mooy ila suquuti al awsaaf al mazmuuma, mooy rotal, dañal melokaan yu nu ŋàññ yi. Wa ashaaru bil baqaa'i ila qiyaami al awsaaf al mahmuudati bihi. Kon sufiyanke bu ñu waxee alfana, liñ siy jublu mooy dañ ba set wicc si jikko yu nu ŋàññ yi. Ñu junj ne baqaa mooy taxawu si melokaan yu nu sant yi. Yaakaar naa loolu leeragum na ci côté. Léegi ñu dem si Ibnu Taymiya. Kon Ibnu Taymiya wax ji mu wax ne alfanaau allazi yujadu fi kalaami suufiya yufassaru bi thalathati umuur. Fanaa bi nga xam ne dañ koy fekk si waxu sufiyanke yi, des koy firi si ñetti mbir. Maa ngi doon laaj Habiballah, ñetti mbir yooyu Ibnu Taymiya wax fii, fan lañ koy fekk si téere sufiyanke yi? Ndax baynana wa baynakumul adilla wal kutub. Indil naa la ñaari téere, soo bëggee ma indil la beneen téere incha Allah, wan la ni la bu sufiyanke yi waxee alfana, jubluñu si ñetti mbir, yéena si jublu ñetti mbir. Te ñetteel ba mooy ngir mu ngoog ahaduha fanaaul qalbi. Benn bi mooy dañu xol bi an iradati ma siwa rab, si namm lu dul Yàlla, wa tawakkul alayhi wa ibadatuhu wa ma yatbau zalik, fa hada xaqun saxiixun wa huwa mahdu tawxid wal ixlaas, wa huwa fi lxaqiqati ibadatu lqalbi wa tawakkuluhu. Yooyu yëpp garaaw. Léegi fi may daanalee mooy wa haza, Ibnu Taymiya na fanaa bi huwa mooy alqalbu salim, xol bu mucc. Léegi lii Yàlla comme fa in tanazaatum fi cheyin fa rudduhu ila Allahi wa rasul, delloo leen ko si Yàlla ak yenente bi. Habiballah, maa ngi lay laaj, fan la Yàlla waxee ne fanaa bii mooy alqalbu salim, wala lii waxu Ibnu Taymiya la?
Temps bi mat na, temps bi mat na. Jërëjëf si Xaadim al Quran, jërëjëf si Habiballah, temps bi mat na. Léegi Ubayda Rabi dafa tal 10 minutes nga téye. Léegi si Habiballah, bu fekkee comme sànq ni ngeen ko waxtaanee woon, ay question réponse yoo xam ne bokk ci say 10 minutes, war nga am 10 minutes. Xam nga indi le grand écran, ay question réponse yoo xam ne warut a bokk ci 10 minutes yi. Fekkee da nga koo am rek, incha Allah. Bu fekkee amoo ko nag, nga wax ji moom taral, incha Allah. Si Habiballah.
Waaw.
Asalaamaaleykum Habiballah.
Naam, jazakumullahu xayran. Man incha Allah lépp luy yàq débat bi, ndax ba ñu bañ a yegg ci mawdu ba ñu war a yegg dëgg-dëgg, man incha Allah dama koy moytandiku, ndax kuy nëbbu, ku dul nëbbu dara, foo boo yeggee fi ñuy taalee làmp, yow waroo am problème.
Fanaawu iraada bi moom ñett ñaar yi mu joxe ci téere yi nga xamante ni indi na ko, mooy day dëppoo ak fanaa anil iraada an ak shuhud kese. Maanaam wujud bi nga xamante ni mooy troisième catégorie bi Ibnu Taymiya wax, moom boobu ñëwagul. Boobu di nga ko fekk ci ay waxu Ibnu Arabi, di nga ko fekk ci ay waxu Tilmasaani, et cetera. Kii nga xamante ni dafa indi ñaari façon fanaa. Li ñu bëgg a wax mooy nit ñi dañu am ay maani, maanaam ay maanaa.
Temps bi, temps bi, temps bi mu dem, temps bi, temps bi.
Xaar, xaar, kii si Habiballah, man maa ngi kii sax fekk Habiballah, lii ngay wax ni maanaam ab question bay waaj a laaj la wala da nga ko bëgg a boole ci sa temps?
Non, man laajuma question de, man nañ ma jox sama temps ma wax. Posé wu ma benn.
Aji bismillah, kon na temps bi dem, kon na temps bi dem, bismillah, ubayd rabbihi, na temps bi dem. Jërëjëf si Habiballah, ak continuer.
Posé wu ma benn question, damaa bëgg a wax rek ni fanaa u ki nga xamante ni moom indi na ko ci téere, mu indi ñaari façon fanaa. Ñaar ñooñu, bu njëkk bi mooy dañ ci jikko yu bon, saxal jikko yu baax, mooy fanaa bu njëkk bi Ibnu Taymiya wax. Moom mooy nga dañ si bëgg leneen lu dul Yàlla, di wakkirlu si Yàlla kese, di tuubal Yàlla. Loolu yëpp boo ko gisee, bu la nee tuubal Yàlla, wal inaaba wa tawajjuhu ilallahi wa inaabatuhu, maanaam dellu ci Yàlla, tuubal Yàlla, moom mooy nga dem ba set ci lu bon, saxal fa lu baax. Ndax tuub lan la? Kii da doon déglu musique, mu tuubal Yàlla, bàyyi na déglu musique, léegi ma ngay wax lu baax, di jàng Alxuraan, di déglu lu baax. Donc tey kooku li mu wax nii yëpp naan ay jikko yu bon dañ ci yow, jikko yu baax sax ci yow, moom la Ibnu Taymiya wax la même chose, waaye expression yi ñoo bokkul. Ndax Ibnu Taymiya bu la waxee mooy xol bi set ci ay pas-pas yu bon, ba pare set ci ay bëgg-bëgg yu bon, wa ma yatba'u zalik. Xol bu setee ci pas-pas yu bon, ba pare xol dem ba nga xamante ni Yàlla rek la bëgg ak lu neex Yàlla, bëggatul lu neexul Yàlla la, wa ma yatba'u zalika mooy la lu toftal ci loolu, moom mooy kooku day am ay jikko yu baax, jikko yu bon day sore ci moom. Léegi nag loolu la ñuy wax ni maanaa bi nga xamante ni moom la Alquran indi ni mooy qalbul salim. Ñin ñi ñëw si gannaaw utiliser ay istilaahaat, nga dem ci sufiyanke ñu naan la ay fanaa wal baqaau ak luñ ko mënti waxee, da nga leen di déglu ñi kay wax, nga xool maanaa ba lam ca jublu, est-ce que dëppoo na ak li Yàlla jàngale, maanaa bi nekk ci Alquran. Loolu moom mooy jubluwaay. Boo demee benn borom xam bu ñuy wax Ibnu Uthaymin ci sharh Usulu Salaasa, moom waxul fanaa, waxul baqaaw, dafa di
Habiba laa taxawal.
Waaw.
Cheikh Ubayd, temps bi na taxawee noo xam ne ki ko tiim da koy xàmme. Bu ko defee moom Habiballah mën koo xool di bàyyi xel temps fu mu toll, incha Allah. Aji àggale.
Moom danaan la nafyun wa isbaat, dàq la ak saxal. Bu la koy faram fàcc ni la dangay fexe ba dàq lépp lu bon ci sa xol, ci sa làmmiñ, ci sa jëf, saxal lu baax ci sa pas-pas xol, ci sa làmmiñ ak sa jëf. Léegi boo dégloo ki nga xamante ni utiliser na istilaax ni tuddee ko nafyun wa isbaat, dàq ak saxal, nga kee tuddee ko fàddu ak des, ñoom ñaar ñëpp mën nga gis ni maanaa bi ñuy wax benn maanaa la. Mooy loolu, moom mooy fanaa bii nga xamante ni an iradati ma siwa rabb. Li ma ci bëgg wax mu nekk njëriñ boo xamante ni képp kuy déglu live bi war nga si jëriñoo, mooy que ce soit sufiyanke bi di wax, que ce soit salafiste bi wax, ak istilaax bu ñu mënti utiliser, tant que maanaa bii moo fi nekk, loolu lu baax la. Jullit bu nekk war nga kaa fexe ba am. Loolu moom mooy sama déjà message, parce que man dama bëgg débat bi mu nekk ay message yu ñuy jàllale, mu doon njëriñ. Mooy nañu fexe ñun ñëpp ba xalbul salim bii, ñii tuddee ko nafyun isbaat, ñi tuddee ko fanaa wa baqa, mooy set ci lépp lu Yàlla bëggul, topp li Yàlla bëgg. Loolu mooy dëgg-dëgg tawxiid, na ku nekk jéem a am ko. Léegi nag ñu ñëw ci fanaa ani shuhud, mooy deuxième catégorie bi nga xamante ni moom indi na ko, mooy deuxième bi mu indi ci téeréem yooyu. Waaye kii ni ñaari fanaa la, parce que dafa indiwul wujud bi, waaye wujud bi moom incha Allah dina leer naññ ni ñoom tam dañ koy wax yenn sufiyanke yi. Léegi fanaa ani shuhud mooy ñi nga xamante ni ñoom buñ la waxee fanaa, dañ ciy jublu ni lan mooy pas nga dem ba sa xol dañ ci bëgg leneen lu dul Yàlla. Déedéet, dañ naan la yow dangaa dem ba dootoo gis lu dul Yàlla, maanaam Yàlla rek ngay gis. Léegi boobu tam Ibnu Taymiya da ko traité, ndax bëri na sufiyanke yu ko wax.
Danañ bu ñu yeggee ba ci ay amsila, dinañ gis tey ci débat bi sëriñ bu mag bu ñuy wax Cheikhu Tidiane wax na ci ba défendre ko, ak danañ wax naka la ko défendre. Kon ñu ñëw ci fanaa bi, deuxième bi. Mu ne wal amru thani fanaa'ul qalbi an shuhudi ma siwa rabb, mooy nit ki xolam dem ba seey ci gis leneen lu dul Yàlla. Fa zaaka fanaaun an il iraada. Bi njëkk bi ma wax man Ibnu Taymiya mooy nga dem ba doo bëgg leneen lu dul Yàlla. Wa hada fanaaun an shahada. Waaye bii may wax moom mooy nga dem ba dootoo seede, doo gis leneen lu dul Yàlla. Zaaka bu njëkk ba moom an ibadatil gayri wa tawakkul alay, da ngay dem ba dañ ci yow ni doo jaamu keneen ku dul Yàlla, doo wóolu keneen ku dul Yàlla. Wa hada, waaye bii moom anil ilmi bil gayri wa nadari ilay, bii da ngay dem ba ci xam-xam doo da ngay xam ni dara nekk fi lu dul Yàlla, moom rek ngay gis. Fa hada fanaaun fiihi naqsun. Fanaa bii nag, deuxième bi, ndax bu njëkk ba moom Ibnu Taymiya bu mu wax fanaa an iraada bu njëkk ba, dafa ni boobu moom xaqun saxiix, dëgg la, wér na, moom mooy dëgg-dëgg tawxiid. Waaye bii moom bu mu fi ñëwee dafa ni wa hada al fanaa fii naqs, fanaa bi moom dafa manqué, dafa doyadi, dafa doyadi. Bee moom baax na, waaye bii moom dafa doyadi. Fa inna, lu tax mu ni shuhuudul xaqaiq ala ma hiya alayhi wa shuhuudu rabbi mudabbiran al ibad amiran bi shariatihi akmalu min shuhuudi wujudihi. Ndax nee na nga des di gis mbir yi na mu amee dëgg-dëgg, ngay gis xam ni Yàlla moo fi nekk di def tadbiir, maanaam dogal jaam yi. Yàlla, jaam bi nga gis muy def dara, nga xam ni Yàlla ci ndogalam la, Yàlla moo fi nekk di santaane naan def leen lii, bàyyi leen lii, jaam bi di jëf, di ko mën a moy wala di mën a topp ci ndigalam. Nga xam ni ñaar yooyu yëpp am na. Mu ni akmal min shuhudi wujudihi, loolu moo gën a mat yow nga ni da ngay gis rek ni Yàlla am na, moo fi nekk, aw sifa min sifaatihi, wala gis melo ci meloom yi, aw ismin asmaa yi, wala turam ci turam yi rek nga xam. Wal fanaaw bi dalika an shuhudi ma siwa dalika, nga fàddu ci gis leneen lu dul loolu.
Suñu Ubaydu, xam naa gis waaw kay, suñu Ubaydu gën ko orienté ay àgg la sax yi wallah.
Sama temps bi dafa jeex. Ok, d'accord. Léegi Ibnu Taymiya bu mu waxee sufiyanke yi nga xamante ni ñoom seen fanaaw mooy gisuñu dara lu dul Yàlla, luñ gis rek ni Yàlla la, nee na ñooñu ab doyadi la, seen fanaaw dafa doyadi, lu manqué la. Mu ni wa li hada kaana saxaaba akmalu shuhudan min an yanqusahum shuhud lil xaqi mujmalan an shuhudihi mufassalan. Saxaaba yi ñoom nag, ñoom dañoo matoon, yun saasam yar na leen, mat nañu, mat nañ, ñoom daawuñu gis bi ñuy gis Yàlla subhaanahu wa taala tax ba ñoom ñu fàddu ba duñu gis leneen lu dul Yàlla. Déedéet, dañuy xam ni ñaar yépp fi nekk. Walakin arada kathiru min hada li kathir min almutaaxirina min hadihi al umma. Waaye gaaral na nag ci ñi mujj, maanaam ñi ñëw gannaaw saxaaba yi, ñoo xamante ni dañoo doyadi, dañoo am faiblesse, ñooñu daf leen gaaral ci mbir yii. Kama arada lahum inda tajalli baad al xaqaiq, comme ni mu leen gaaralee bi yenn dëggu yi feeñee, comme lu ci mel ni dee, xëm, yuuxu ak jaxasoo. Ndax ci ñoom rek nga doon gis bu daan am yenn mbir yi, ngay gis ñu parfois ñu fàddu dee, wala ñu xëm, wala nga gis ñuy yuuxu, wala nga gis ñuy crise. Ndax saxaaba yi ñoom seen njub ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la woon? Dañ daan dal, xam nga, ndax téere Yàlla bi, alquran bi buy wàcc, ñoom sakina la leen di jox. Taqshairu minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Ñoom dañ daan dal. Yón saa salam, même saxaaba yi nee nañu bu yón saa salam bu doon toog di wax ak saxaaba yi, da ngay foog ni benn picc lañoo teg picc seen bopp yi, ku nekk di ragal yëngatu picc bi daw. Moo tax toujours yón saa salam nu mu nekkoon saxaaba yi mooy bu ñuy jàng alquran, bu ñuy zikkar, bu ñuy waaraate, dañuy dal. Daan nañu nag jooy def nga xamante ne lii am na fu mu leen yegg, waaye dañuy ànd ak dal. Waaye ñi ci gannaaw moom, ñoom ñoo am seeni manqué bopp, nga gis leen ñuy dugg ci yoo xamante ni dañ cay mën a dee, wala ñuy xëm, wala nga gis leen ñuy yuuxu, wala nga gis leen ñuy crise. Wa dhalika, ndax lii li daafil qalb, ñoom ñoo am seen faiblesse rek, an shuhudil xaqaiqi, ci Gis mbir dëgg yi ala ma hiya alay, ci ni mu melee. Maanaam ñoom dañoo li ñu ni ñu jàpp ni noonu la melul noonu, ndax ñoom ñoo faible. Wa an shuhudi tafriqatu fil jami, ba pare gis ni xam ni lii dafa tàqalikoo ci daje, wal kasratu fil waxda, ak ni mu bëree ci bennoo, xatta ixtalafu fi imkaani dalik. Ñoom nag ñu daal di wuute ndax lii mën na nekk. Wa kathirun minhum yara annahu la yumkin siwa dhalik. Ñu si bëri si ñoom dañoo gis ni leneen mënul nekk lu dul lii. Comme sama temps mu ngi waaj a jeex, mu ni bu ñu leen waxee wa ida uridu bin nabi sallallahu alayhi wa sallam wa xulaa fi iddaa al ixtisaas, bu ñu leen waxee nag waaye yéen li ngeen di wax nii yonent bi saasam daaw ko wax, daaw ko def, ñoom dañuy woote woo ni ñoom dañoo am ab jagle, aw aarada anil jawaab, wala duñ ci mën a tontu, aw taxayyara fil amr, wala ñuy hésité.
Léegi temps bi jeex na, temps bi jeex na. Mel na ne yaa ngi jàng ay ibaara yoo xam ne àggul, ndax Xaadimu Xuraan ko may mu àggale wala ngay jël sa temps rek.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.